Moussa Diagne laha kil ɓeeb di kil filon pagote be yikil be Mansora lohri a dakku gaan. Kon ɗi obdi wonare kon biti ɗempi ko kuɗɗi komi gaana yen ɓe fo wori paya da nawnu aljana di sereer. Kon ƴa ɓeeb non ɗang, non ɗang. O nek fu ona filon na ɓo ne seeru ɗagraro ettana ni et owdi ɓe faata biti filon fi ƴa ɓeeb fu lahwa fu pagrawa ni kiri fi kiri. Wonta biti rek wa ew sumfi bala danono tournoi de football. E Mansora ɓooy homo Philippe Yera wa équipe Diab da be wote be. A équipe Diab bi ɗeɓono di ƴiɓo humo ñeedene ni ɗumluta biwa. Ba fu ne ade waye jan tora Mansora score mi yeheri ɗo mi. Ɗi holong holong o de o ɓe lay ɓoy ɓekke di tigi tigi ɓoy me mo atte bi non. Philippe banani ɓekat ɗa maduy ni ƴe suul ñeero a tuutap ƴe tuutap holong kocet e ñeero ay fi suul ƴin ƴin. Banante teɓata biti bo mo ɓe koy wutta ca ƴa non couleur Diab. Era Mansora ɓoy ba mu tala ɓek ɓeka xaalay gola ɗu hitteri banani sampe et ni et danowno action o kay ɓeyltati xaddi yino ni bala halda filon.
Organiser Moussa Diagne ɓeera may wonde to xol sosona trop, xol sosona trop. Yiɓe ɗi yenki fu mañu teri pang fu na pagori kilo kil yikil ko ete aussi ko defe def Moussa Diagne wutu yote kolote jamono fun ante won fun ay paratil Moussa Diagne yiɓe yikil nga xam ne yi fun ɓe arna rek fun awa yere koyi fun ɗagru kope Ablaye Fall kope yërëmi jéggal li xarala aljana, fun na ɗagu Djiby Gueye Soxna Faye kope yërëmi jéggal li xarala aljana, Serigne Gondé kope yërëmi jéggal li xarala aljana, Moussa Diagne kope yërëmi jéggal li xarala aljana. Ɓona wonu ɓona doku ɓoy Diab ɓe di bisa wote ɓe ɓona wono te ay ɗon habra ɓo heefi ken yi doomu Adama lahri tafu min ɓori habra di bise Moussa Diagne wote ɓe ɓo sant yu torori ɓo germu torori waaye ɓona luku germu Omar Ciss so yenke bite déplacé ote 10-0 mele fun dara acca cagoto fun wotara ɓono Omar Ciss jërëjëf. Ɗimin ko ɓatto sutural ɗe caga fo ɗere ɗimin hen cagal yenke biti ay seye fi ni ɗon lah télé yenke biti ay olu niveau international. Omar Ciss era era moɗote ɓe jabbi en geb moɗote parrain nek Saliou Mbeng MDM mana woɗore kaka mana woɗo parrain El Hadj Samba kaka kaka ɓona jaajëfal wo mana jaajëfal aussi marraine Fat Ndiaye Ciss, mana jaajëfal marraine Khady Diouf eri eri ɓe jabbi en geb eri koyki ndut.
Xew nag defe naa ni médiatisé nañ ko, wax nañ ko fu ne, muy loo xam ni dañu amoon suñu benn nawle bu bokk ak ñun ci liggéey bi, muy Moussa Diagne, doon joué nag ñun ci ASC bi. Yàlla def jamono bu ñuy joué ak moom ñu def ay jaloore yu amul fenn. Jamono di dox ba Yàlla def mu am ndog-ndog. Bi mu amee ndog-ndog, suñu xol tooy, ñu ne lii duñ ko seetaan, dañ koy accompagner chaque année. Yàlla def ñuy def lu ñu mun, ñu def ñun ba Yàlla weddi. Bi Yàlla weddee, ñu ne jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Comme fekkoon nañ ci, ñu ne du ñu bàyyi, dañuy continuer di mëtali loolu. Looloo waral lii tey. Mais ci biir mbooloo mi dafa am ay pàcc. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Moussa Diagne fii, dañu ne dootuñu yem ci mémorial Moussa Diagne, dañuy ànd ak mébétam bi nga xam ne daf ko bëggoon ci dëkk bi, muy ASC Diab bi di def jaloore comme na mu ko daan defee. Ñu ne leen nag loolu bëgg-bëggam la woon. Ma créé benn génération, mooy génération gëm seen bopp. Génération boobu tey mooy ñëw indi benn système bu bees. Système bi bees mooy lépp lu ASC Diab soxla ci matériel, ñun ñooñu ñoo taxaw pour di ko defal loolu ndax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si, maa ngi sant ñëpp. Waaw, ci parrain yi laa bokk. Waaw, li may wax ci bés bi mooy di ko rafetlu rek, parce que li ñu fi boole tamit doomu dëkk bi la, ku yàgg sonal dëkk bi la, muy Moussa Diagne. Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana firdaws, Yàlla na ko Yàlla atte yërmande, parce que lii tamit mbégte la, daf ñuy gën a boole rek. Nit ku si nekk ñaan nga Yàlla fi nga dëkk wala fa nga juddoo màggee fa, bés boo demee ba Yàlla jëlee la fi tamit nga am lu mel nii, nit ñi di toog di la fàttaliku. Loolu nekk lu rafet rek moo ko mën a tax nga am ko. Te Moussa Diagne yaakaar naa mosu see jóg. Kon lii daf ñuy gën a soñu rek.
Ñuy gën a xam lan lañ war a def ci biir dëkk bi, lu ñuy war ak lu ñu warul. Voilà, lu rafet la, lu ñu kontaane la, loo xam ne lu rëy la si ñun. Waaw, loolu daal laa amoon loo xamante ni war naa ko cee wax. Jaajëf.
Waa Mont-Rolland, asalaamaaleykum, waa Ndiaye boobu yëpp. Waaw, daanaka maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Waaw, Omar, maa ngi lay bëggee bu baax, di kontaan ci yow. Waaw, di wax ne tey jii nii, wax dëgg Yàlla, ñëw naa fi en tant que invité d'honneur, ñëw fi aussi en tant que doomu dëkk bi. Waaw, daanaka boo xoolee sama ñëw fii, wax dëgg Yàlla, li ma gis fii dama cee am contentement, dama cee bég bu baax a baax, ndaxte vraiment lii daw na yaram, lii neex na, waaye dañ koy sant Yàlla rek. Waaw, di wax ne Moussa Diagne tamit, rendre hommage bi ñu koy defal nii aussi, Yàlla nañu ko Yàlla matloo tamit, mënal ñu ko ba chaque année tamit ñu mën ko di renouveler, ndax dafa nekk loo xamante ne aussi def nañ ko ku ko jar a defal, parce que ñun ñi yaakaar naa ku si mel ne man ci wàllu supporter la ñu gën a mënee, waaye wax dëgg Yàlla bégal nañu bégal joo xamante ni tamit lii daal doon na loo xamante ni pour man sax néew na trop, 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 trop pour jéem a def dara si Moussa Diagne. Waaye daal en tout cas ñu ngi koy jéem a ñaanal Yàlla suñu Borom, di ko ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko te xare ko àjjana.
Organisateur organiser tournoi tuddute Moussa Diagne. Moussa, wax dëgg Yàlla, ti sax gette dexa, parce que ye liggéey Diap gette dexa. Yi ɓaxa aussi mi bugo mi ɗang koop bi kirki yen ñee tigi yen wara ñee. Wonda ñee comité directeur, wonda ñee di président Pape Ndiaye sañ lamana sa ñi merna ni tem kirki if Lamine Sista waɗi toko dexa pour won mana won jeexara. E mene soit ɓo aussi donc Covid-19 be ɓo ɓe ƴi mesure won état ra. Wax dëgg Yàlla, tournoi be mi sosa ken ci lool ke ɓoy yingi bidi hente ɓoy Mont-Rolland sax en quelque sorte waɗe sos keñi, ndaxte Moussa Diagne liggéey te yi yok baaxa.
Waaw, me woɗox mbokoy ɓay Diap ra tuhen da te woɗox kilifi gina lamana gina kilifi diine homo nara ade to ɓaxaya me xelay na ben jeune xelay ben ɓeleb xelay ƴaal me na woɗox ra me sant ku nekk ra. Bo ayte di tournoi organisé ɓoy Diap be hente initiative yenke biti vraiment etwal trop, parce que initiative, parce que mémorial comme di dejju yu ɓoy yenke biti humu denene ko loxto wana fi ner sohrina aussi hente yi yenke biti vraiment di initiative wunte. Xanaa balaa mu wul gon la may ɗagre ɓo na tudd mémorial bere Moussa Diagne ko yërëm di ko ɓakdi tugona yaakaaru yen de tout da aljana fa. Donc mana saluer initiative be ma aya de nak di ti responsable yi réew mi Daniel Mbaye da o de ay de teewa responsable laxte gàllankoor de dernière minute.
Avant tout, maire o woɗora ɗo fi Omar, ɗo tamit fu ɓoy ñàkk kiñaan, ndax liggéey ron Mont-Rolland TV laata solo lool. Bo olta njëriñ mi deexa bu baax a baax, parce que bo olta afu ɓoono besi be nekk yéen waral lira. Bon, fun humu dalo dalo meres ko dogal te Moussa Diagne humu fili fun ko ɓeɓɓeri. Ta bisi baaxa i jaas ku ne ayna ñee. Kon donc fun continuer bisa fun ñaanere nara tikki sun bititi yi fun piisor rek fun xabra ari njabooda yiɓaɗa tax fun kolox. Ɓo no kontaan ɓo no tu nekk ɓo ñaanori gudd fan, ɓo no ñaanori ko yërëm mi jégal xarere àjjana ko mañi ɓo de ɓo ɓatti ñaanit ɓo no gërëmu képp ɓoy fi acca denene ɓekkana dërëm bi a ɓoy lax yéene ɓekka dërmino ɓo kontaan no bu baax a baax. Ɗembi ko onin ko den defar yi kiil di kiil ko defit yen yi kawe to njorti yen bisa yen haalana bismillahi rahmani rahim yen ɗo hono alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax ñu ngi koy tàmbali ci ba muy dund, nekkoon ci ay jafe-jafe, mooy accident boobu mu nekkoon. Yàlla defit suñu Borom jël ko daaw, ñu feddilewaat ko ci beneen anam, ñu boole ay génération génération, maanaam génération bi doon football ak moom, ñu boole ko ak génération bi nga xam mooy équipe actuelle wu Diap. Kon loolu ñu def ko premier match. Deuxième match mooy bi daan def tournoi bi chaque année, mooy grand contre petit bi, mooy waaj a commencé ni, te je crois tamit mbir mi noonu la mën a dëddee. Mu nekk lu rafet nag, ndax nit warta wane ginnaaw rek ñëpp fàtte ko.
Faaw am luy tax nit yi fàttali ko. Moom mu ngi daan yëngu ci wàllu sport, taxawal na Diab fu nekk, jox na ko ndam saa su nekk, taxawal na ko ci gën ngaa rafet. Ñu yëkkati équipe teg ko ci loxoom, mu yor commission bi di ko doxal. Kon bu amee gàllankoor, nit yi def xumbeel yu mel nii, faaw tamit ñu fàttali ko ne nit amoon na ku fi newoon, daan bégal Diab lool nag ci domaine bi mu bokk.
Waaw, me wodox mbootu ku nekk ti a simi, mara wodox mboy Diab mbeb, mara won wote may ñaanle Moussa Diagne demin ko yërëmi xarere arjana. Mara rafetlu aussi di initiative bi beex si boppam. Mancee dal mais beega wote beexa pagutari façon kay, façon yi nga xam te ni ay boole bootu mbaxa aku kay ñaala mbela wotu waxandina wo ñeero, parce que génération 2006 à génération 2020 match o pagu jeer ak koji Moussa Diagne pour biti mbootu te warte wutu dëkku Diab yan daal xo Diab mara wonti yentu yenne henun yino. Mara rafetlu aussi di yeewa pagu be di aftu Moussa Diagne.
Salaamaaleykum les autorités du village, maa ngi leen di nuyu. Tey ñuy sant Yàlla, à peine 3 mois ñuy préparer bés bu mel nii. Donc bu Yàlla dogalee ñun ñëpp ñu fekkee tey te di ko organiser, ñu sant ci Yàlla. Li waral bés bi nag mooy Moussa Diagne mi ñuy tudd tey. On est fier tey ñu toog fi tey war a témoigner ci moom, mais aussi war ko ñaanal ci dëdd mu dëdd àdduna, parce que ku génn àdduna lii rek la am. Yàlla may na ñu fekkee, donc ñu war tal tatal ko, war koo mën a ñaanal. Démb ak léegi bañ paree ci wàccee kaamil def xatma, Yàlla na suñu Borom nangu ñaan yooyu yëpp. Loolu weesoo itam war nañ mën a bu dul loolu fàttali ko ci lim doon taxawee ci dëkk bi mooy sport, moom la ñuy jëmmal nii. Tey ku ci nekk gis na li fi am, ku ci nekk conjugué nañ sa effort, su ko defee bés bi nekk réussite. Te yaakaar naa ni ku ci nekk ku fi ñëw ku ne kontaan nga. Bés bi nag dafa am ay jàngat yu mu am. Sport mooy dajale. Moussa doon ci yëngatu, mu nekk fierté dëkk bi. Mais jàngat bi ci amaat, bi ñu ci amaat beneen mooy génération bi mu daan fubalandool, nga xam ne dañoo def fierté dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ñëw joxe seen i moyens, joxe seen i bopp physique pour que réussite am ci bés bi. Donc loolu ñoo ngi leen ci félicité, di félicité particulièrement Pape Samba nga xamante moo initié lii depuis ca démarrage ba. Ñoo ko ci félicité ak équipe bi mu àndal.
Maa ngi nuyu waa Diab gépp, di rafetlu initiative Moussa Diagne bi, parce que c'est la première fois yaakaar naa ñu def ko première édition. Nekk na benn jeune boo xamante ne gaan yàgg na liggéeyal Diab, yàgg na liggéeyal Diab bu baax. Moo tax tey ñu defal ko rendre hommage bii nii. Wax dëgg Yàlla, am nañ yéene ak contentement ni bis bi doxalee. Bëggoon nañ ko mu gënoon yaatu, mais lii la Yàlla dogal tey quoi. Mais xam naa beneen yoon mooy dàq, parce que Moussa Diagne ñëpp ko xàmmee, ñëpp ko ràññee li mu doon liggéey biir Diab. Franchement, mun naa wax lu bëri si moom, mais Yàlla baax na quoi. Ñu ngi sàkku ñëpp, lii nekk na événement moom bu rëy la boo xam ne waa Diab ñëpp si gis seen bopp, parce que Moussa Diagne doomu Diab la. Bu muy nekk fii nii defal na lu ne biir Diab, ñëpp ko ràññee. Maa ngi ñaan Yàlla nekk, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te suuf oyof si kawam quoi.
Ɗon pagro afon, ɓo habro ron, ɗon habro afon, ñeero a ñey ɗon wonɓe da homo filan non dum yeere mum pago bin foro. Teɓaɓe de Diab daari ɓe na wono Diab ganno. Diab gan to lisniya ɗenen. Kon ɓaye teɓude ɓe de yewo mina walli suri min. Mais tunga teɓude ɓe de aussi wo habrota ɓaayo ni on tawa wo ɓagoda pour tout simplement pour la mémoire de Moussa Diagne. Kon ɓo ne ero ron yiɓanane ɓo fawɓe ɗon yoore ɗafa. Ɓo eron yet o rek ɓoy ɓa sibron seɓiron ɗon yiɓete mo iñe hompilo ɗafa. Kon yena yere pare Saliou Mbengue ɓeyna unju teɓon biti mo ew filan nan.